أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu am beneen xeetu jinne boo xam ne moom it seen famille boobu ñoom li seen liggéey mooy téye ngóor ak góor ba du mënal soxnaam dara, te su jegewul soxnaam di yëg boppam, su yeewoo yëg ni góor la, su toogee léeg-léeg muy sentir boppam, waaye su demee ca soxna sa rek du ko mënal dara. Benn famille bi noonu la ñuy def góor. Beneen famille bi ci des, ñoom seet yi lañuy soxla, maanaam seet bu góor bi day bañ bu jigéen bi, wala seet bu jigéen bi bañ bu góor bi, fekk ñi ngi doon ay seet. Te ab seet moom ñaare da daan nekk ci cofeel goo xam ne gu jéggi dayo lay doon. Waaye noonu la ñuy def, dañ koy fexe mu bañ seet bu góor bi bañ seet bu jigéen bi, wala seet bu jigéen bi bañ seet bu góor bi. Beneen xeetu jinne bi muy fukkeel bi ak juróom, mu ne moom dafay téye jigéen ba du am borom kër. Nga xam ne yow moom sëy moom daanaka doo danga koy dégg rek waaye doo ko gis. Su ko defee léeg-léeg mu téye jigéen ba mu màggat te du am borom kër. Moo tax képp koo xam ne gis nga ne sa toogaay yàgg na te gisoo borom kër, jógal nga faju ji. Mu ne am na beneen famille jinne boo xam ne ñoom góor lañuy faral di dugg, waaye buñ ko duggee ay articulation lañuy téye di ko metti, muy daj coono bu metti. Articulation yi fu mu toll sofalee xam yi di metti. Su ko defee fu mu dem tamit, hôpital bu mu dem, ñu ni ko nangama la dal, nangama la dal, waaye duñu gis ci moom dara. Mu ne am na beneen jinne boo xam ne moom dañuy dugg jigéen, sol ci ndoxam ci biiram bi ndox, wala ñu sol ci bopp bi ndox. Su ko defee fu mu toll di am metitu bopp wala metitu biir, ndax ndox moomu ñuy sol ci biir ba wala ñu koy sol ca bopp ba dafay nekk ndox mu am tooke. Su ko defee ndox moomu nag bu ko solee ci jigéen, su fekkee ca biir ba la ko sol, moo koy indil fu mu toll di am ay perte blanche ak biir ba di funkeek, buy sëy muy metteek, yooyu yépp ndox moomu moo koy indi. Ndox mi dafa tàng ba pare tooke la. Su fekkee ci bopp bi la ko sol, moo koy faral di indil metitu bopp fu mu toll, di am metitu bopp boo xam ne du tàqalikook moom mukk. Garab bu ne mu naan ko, munta du mën a fexe ba wér. Su ko defee mu amaat beneen jinne boo xam ni mooy fukkeelu jinne bi ak juróom-ñett. Moom day ñëw fekk jinne jigéen ju rafet, mu soppi bindam ba mu am beneen melokaan, nga xam ne ku ko gis, ku ko xamoon daaw, su ko gisee ren rek day yéemu ci Yàlla ndax melokaan wa muy mel. Nga xam ni jinne yooyu bu fekkee dañoo topp nit, dañ koy dem ba déformer ko complètement. Mu am beneen xeetu jinne muy fukkeel bi ak juróom-ñeent. Ñoom famille boobu, ñoom bu ñu toppee jigéen, Dañuy fexe ba du jur doom. Nga xam ne fu mu dem ñu ne ko dara jotu la, waaye du mën a fexe ba am doom. Am na beneen xeetu jinne boo xam ne muy ñaar fukkeel bi, moom bu ñëwee ci nit moom day yàq sa alal. Jekki-jekki rek sa alal di yàqu, di yàqu, yàqu bu gaaw. Loo tàmbali mu yàqu, loo dugg mu yàqu, loo am mu yàqu rek. Bu yeboo nga teel a jóg balaa muy ëpp loxo, ndax mën ngaa dem ba mu biime la ba nga xam ne dootoo amati dara, dara, dara. Jinne boobu loolu lay def. Mu am beneen jinne boo xam ni moom li ko tax a jóg mooy dëddale ñaar ñu ànd, surtout jëkkër ak jabar. Moom day fekk ngay sëy, nga nekk ak góor wala nga nekk ak jigéen, ngeen di nekk ci jàmm wala ngeen di ànd, ànd bu rafet, mu jekki-jekki dëddale leen ba kenn dootul gis, bëgg a gis moroomam. Mu am beneen xeetu jinne boo xam ni muy ñaar fukkeel bi ak ñaar, moom li ko tax a jóg mooy dugal fitna ci biir famille ak bañante ak yàqalante ak xeexante. Nga xam ni juboo du am mukk ci famille bi. Ñaar ñoo gis ñu juboo tey, bu subaa ñu xuloo, fekk dara def ko lu dul jinne. Mu ne bu dee ñaar fukkeel bi ak ñett, moom day feebarloo. Moom nit ku mu dugg rek da lay def, da lay feebar, na ngay feebar rek di tey nga jàmbat li, suba nga jàmbat lale, ginnaaw suba nga jàmbat lale, doo musa nekk ci jàmm. Mu am beneen xeetu jinne boo xam ni moom day xeeb lu doom aadama, day tax nit ñi xeeb la. Waaye moom su duggee nit, su jàppee nit, nit ki day dem ba dootul saf dara nit ñi, kenn dootu ko safoo, kenn du ko xaritoo, du am xarit, kenn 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 du bëgg a jëflanteeg moom. Nga xam ne suy wax ak yow sax faaw nga toroxal ko. Nga xam ne fu mu toll di yenu gàcce ci digg biir nit ñi te fekk deful dara. Nga xam ni mën naa nekk sax nit ku taaru, waaye kenn du ko yëg, kenn du ko gis. Xam ni boroom dana yegg sax ci su jubee aw nit ñu jóg ba, su ñëwee ci aw nit ñu jóg bàyyi ko fa. Su barab bu dajee amee fu mu toog foo xaw a am place, ñu ko jógal fii. Nga xam ne daal kenn du ko nawloo. Mu am beneen famille muy ñaar fukkeelu famille bi ak juróom. Ñoom li seen liggéey mooy dañuy fekk nga nekk martaba bu kawe, ñu wàcce la ba nga suufe lool, ba nit ñi dootuñ la bàyyee xel. Beneen jinne bi, famille bi ci des, ñoom muy ñaar fukkeel bu ak juróom benn, li seen mbir mooy dañuy tasaare sa alal. Loo am mu dem, loo téye mu yàq mu dem, loo téye mu dem, loo am balaa leneen a ñëw la nga yoroon dafa jeex tàkk. Mu ne ñaar fukkeelu jinne bi nag ak juróom ñaar, moom li muy def mooy day fexe ba jigéen du mën a yàgg ci sëy. Ku mu sëyal ab diir tàqalikook yow dem sëy ak keneen. Du toog ci loxo góor mukk mukk, te day bëgg a sëy lool, am ci yéene lool, baax lool, di dab bànneexu boroom këram lool, waaye du mën a toog mukk ci genn góor. Su fa toogee ab diir rek nga gis mu commencé fët fëti, du bëgg lu dul génn ca. Mu am beneen xeetu jinne muy ñaar fukkeel bi ak juróom ñett. Moom dafay féréw li nit muy dem rek, da lay génne ngay dem rek, foo toog ba njariñ war la faa fekk rek nga jóg dem.
Moo xam palaasu liggéeyukaay la, booy dem ba boo fa nekkee ba bay war a yokk rek, jekki-jekki rek génn ca. Moo xam dëkk boo nekk la, boo demee bay ubbeeku rek, sa xel mi lu muy nekk rek mooy dem. Dootoo mën a toog fenn, dootoo mën a def dara lu yegg. Famille jinne boobu moom noonu la ñuy def. Waaw, su ko defee waa ji du mën a toog benn place, fu mu toll di dang-dangi, fu mu dëkk tey bu subaa mu dem feneen, du toog benn place mukk. Mu ne am na beneen jinne boo xam ne muy 29eelu jinne bi, moom jigéen lay xeeblu. Bu njëkk bale ci kaw góor la doon xeeblu, waaye bii jigéen lay xeeblu. Nga xam ni jigéen ji lu mu taaru taaru, lu mu mën a defaru mën a defaru, mën a sañse mën a sañse, su demee ci mbooloo kenn du ko xool, kenn du ko gis. Nga xam ni dana dem ci barab sax daje fa ak nit, ñu jógee fa dajawaat feneen, kooka ni ko gëj naa laa gis. Su ko defee faaw mu ne ko: "Ah, waaye daje woon nañu barab sàngam di, ah, fàtte woon naa ko di, man kat gëj naa laa gis nangam nangam." Fekk na loolu yépp jinne ji moo koy def, mooy fexe ba doo nekk, doo doon dara ci kanamu nit ñi. Su ko defee nag jinne ji nga xam ne famille bi nga xam ne ñooy 30eelu famille bi ci jinne yi, mooy famille bi nga xam ne ñoom dañuy jël xelu doomu aadama, maanaam dof loola. Dañ koy commencé nag di la jël ndànk-ndànk ba yegg ci jël sam xel complètement. Léegi nag su ko defee am na jinne yoo xam ni par exemple dinañu gis ku jinne jàpp muy say ak daanu ak a tuur ndox ci aw yaramam. Loolu saddum jinne la. Xam nga yee mu doon lim yépp ci ginnaaw, jinne yuñ la booleel la, maanaam njabar la. Waaye am na xeetu jinne boo xam ne bu duggee nit moom da koy sayloo, muy say di daanu. Léeg-léeg mu yegg ci su daanoo yàq ay yéreem wala mu futti ay yéreem sànni. Mu am beneen jinne boo xam ne yi tamit moom day sëyee doomu aadama. Muy laaj boo xam ne ñu bari ñu ngi koy laaj ndax jinne dina sëyee doomu aadama. Waaw waaw, ci lu wér, ndax ci ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo lasraar am na tey ñu yeggoon ci am jabari jinne muy nekk ak ñoom, ñuy séq ak moom. Comme nag jinne moom buy def sexe ci boppam la koy def, moom du ko def ci keneen, ci boppam, maanaam jinne ak jinne duñu sëy ñoom ñaar, mais jinne bi day sëyee boppam. Léegi nag bu yeggee ci gis am bànneex ci doomu aadama, dootu ko bàyyi. Waaye dañ lay wax ñaare ni la sooy gént di sëy danga am faru rab. Déedéet, tekkiwut ni kuy gént di sëy rek danga am faru rab. Xam naa loolu dinañ ko gën a leeral bis bu ñu yeggee ci waxtaane gént, ndax géntit lu jara taxaw la. Waaye gént bi nga xam ne dinañ ci xame ne kii dafa amee faru rab mooy jigéen ji nga xam ne su géntee sëy, su yewwoo gis ay kanamam tooy, wala góor gi nga xam ne day gént sëy ba yegg ba yëg boppam te su yewwoo du gis man ni yu takk ci yaramam. Dafa jar di préciser parce que dafa bokk ci natiiru doomu aadama gént di sëy. Ndax soo demee ba war a majeur, li ñu lay njëkk a wax mooy soo géntee sëy majeur nga. Gëj a sëy bu ëpp dinay waral tamit nit di gént di sëy. Bari looy def sam xel ci sëy Dina andi tamit nit di gént di sëy. Léeg-léeg it nga gis ci jamono jii li tax mu bari, li tax gént di sëy bari, mooy xale yu jigéen yi, xale yu góor yi, fuñ toll ñu ngi jonjoo. Jonjoo bi mooy di raayante ka fóonante fuñ toll, fekk sëy doxul seen diggante. Ñu ngi moytoo yegg fenn fi ndax bañ ndogal dal leen ca. Su ko defee noonu seen yaram di yëngutoo te defuñ dara, moo leen di yóbbe buñ tëddee di gént di sëy. Ndax fuñ toll ñu ngi yëg bànneex te duñu sëy. Ñaareel bi tamit, bari na ci ñoo xam ni suñu nekkee ci téléphone yeeg internet bi, yuy yëngal seen yaram rek lañuy seetaan. De ce fait que dinay tax ba boo tëddee rek di gént di sëy. Waaye xam naa bés buñ yegsee ci waxtaane gént, dinañ gën a leeral loolu ba mu gën a leer ci bopp yi, incha Allahu tabaraka wa taala. Xam naa dañuy doytalu fii ba sunu beneen vidéo, incha Allah, ñu gën a ñëw ci gën a leeral li tax jinne am kàttan gi yépp ci doomu aadama ba man di ko yàqale nii mu koy yàqale. Ñuy wax ni mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné tey partager, ndax mooy tax mbir mi mën a tasaaroo te ngeen koy aimé, moo xam ci TikTok bi la wala ci YouTube bi la, de leen bàyyi xel loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.